Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Asalaamaaleykum ami internet yu Jàmm ji info, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, di leen wax nag dal leen ak jàmm ci seen émission bi di lu ko waral. Mu nekk émission boo xam ne day waxtaane lépp loo xamante ni si rek fee la te société bi di ko dund. Nee naa la dañ si def ay waxtaan yu ama am solo, lépp loo xam ne li actualité la, nee naa la émission bi da ciy dox. Tey nag ñu indi thème bu am solo, fas yéene ko waxtaane. Dañuy daal di xuus rek dugg ci biir kër yi, jàll ci néegu sëy yi nag, tey waxtaane fa li nga xamante ni si moom moo di divorce bi nga xamante ni si dafa bëri léegi ci sëy yi, tamit gaaw lool te xamuñu li ko waral. Ba looloo tax nag tey ñu indi ko nag, fas yéene cee def li nga xamante ni si moo di waxtaan wa am solo, ndax bu ñu nemmee ko sëy yi nag dureetuñu, ndax nag da ngay takk sëy du am un mois mu tas, nga takk sëy du am 6 mois mu tas, des fois sax du egg ci un an bi. Fi borom di demee ak fi muy ñëwee benn lay doon. Ba tax nag ñu daal di samp li nga xam ne ab laaj jëmale ko ci góor ñi, ndax ñoom ñoo xamut nu ñuy teewee jabar, wala ñoom ñoo pareegul pour yor li nga xamante ni si moo di jabar, ndax dañu ne jabar kenn du ko mat waaye dañu koy mën. Waaye bu ñu jógee foofu, deuxième point bi it dañuy dem ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy di jigéen ñi, ndax xam ngeen ni des fois it ñu wax leen ne ndax jigéen ñi dañ leen di teel a maye wala dañuy teel a dugg ci li nga xam ne moo di néegu sëy te duñ leen teel a waajal nan la ñuy sëyee ak jigéen buy sëy nu mu war a mel, ban comportement wala la war a yore. Loolu su fekkee amul it mun na indi li nga xamante ni si mooy laal sëy yi, di ci indi problème ba mu jëm ci li nga xam ne moo di tas. Waaye troisième point bi buñ ci ñëwee, xale yee ma ko yóbbante nag, dañuy dem ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo di sunu waajur yi, sunu kilifa yi nga xamante ni xale it nee nañ lii tas seen sëy yi yépp li ko indi nee nañ mère yi la, ndax mère yi ñoom ñooy dem di leen dëddale ak ñi nga xam ne ñoo di seeni borom kër, du ñu yëg du ñu tin. Su ko defee coow li daal di ne courte, mère yi di dugg di wax te fekk ne la yëngal kër gi ñoom ñoo ko def, ndax nee na ñoom ñoo leen di sànni ay dëddale ba du ñuy réeroog seeni borom kër. Ñii ne dañuy siiw ay saafara guddi. Wax nañ daal wax yu bari daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy sunu yaay yi. Ñoom laam du ñoom nag duñ leen wax dëgg, waaye dañuy fas yéene waxtaan ak ñoom ngir nag defar li nga xam ne moom mooy sunu société bi. Tax nee naa ko sëy dagan na, tas dagan na, waaye it kenn ñaanul Yàlla ñu maye la nga xëy di wàcc sa sëy dem sa yoon. Waaye mbokk yi, dafa am ay point yoo xam ne dinañ ko laal ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu mbokku jigéen yi ñoom itam, ndax nee nañ jigéen mooy société, te jigéen su baaxalee rek léppay baax, waaye it su bonalee it safaan kase la ñuy jural. Comme nag su baaxee dañ koy bokk, ñu ne ñun ñoo moom, waaye su safaanowee it dañu koy jiiñ ñun kase. Kon nag ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy jiiñ tey foofu la ñuy dalee. Bu ñu jógee si jigéen ñi daal di ñëw ci, bu ñu jógee ci xale yu jigéen ñi daal di ñëw ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy it xale yu góor yi di suñu borom kër. Waaye bu ñu fa ñëwee doog nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy waajural ñoom tam, ndax ñoom ñoo ñu war a jàppale, ndax dañ ne sëyu xale bu guddee fan rek mag ña ñoo cay jàpp, waaye xale yi dañuy laajte yan mag. Waaye dañuy ñëw premièrement rek ci xale yu jigéen yi, ndax it ñoom itam am na yenn jikko yoo xamante ni si soo ko jikko woowee ca kër ga nga nekkoon, muy sa kër ndey ak sa kër baay, nga jël jikko yooyu bëgg koo yóbbu ci kër ga nga xamante ni ñoom jikko woowuñu loolu, xamuñu loolu, pour sa sëy yàgg fa du gaaw, duñ la accepter. Te nag yenn yi mi ngi ci jigéen ñi, ndax bu fekkee yow da nga bëgg di sëy, bëggoo gis njëkkee, bëggoo gis goro, bëggoo gis mbokku jëkkër, bëggoo gis kenn, nga bëgg a jël sëy bi rek kale ko yow kott sa jëkkër kott, sa sëy bu tasee defe naa ne yaa ko teg sa bopp. Te bu amee problème it mag ña nga ñu yaakaar ne dañuy ñëw pour defaral la, duñ la defaral, ndax dañuy wax yow yaa leen daw, yow yaa leen sori. Te effectivement bu dee côté boobu la ñuy xarabee mag ñi, mag ñi ñoo nekk ci dëgg, ndax mag ñi du ñu déplacé wu dem ci kër xale bu ndaw, amaloo leen njëriñ, fóotoo, balewoo, raxasoo, nemmeeku woo leen, lijjanti woo leen, faale woo leen. Nga bëgg yow sa sëy bu yëngoo ci sa appartement ba nga nekk ne ñoom mère bi na jug dem ci sa biir kër fekk jile fa ñëw di lijjanti sab sëy. Loolu nag wax dëgg Yàlla am na loo xam ne xel nanguwu ko, ndax nag koo nekkal rek dalay nekkal, koo nekk ku la nekkal ci naaj bi nga war ko mën a nekkal ci kër gi. Waaye boo dee sëy nag njëriñu àdduna amoo ko. Point boobu jàll na. Beneen bi nga jikko woo nekk jigéen boo xam ne amoo sutura, lu la sa jëkkër defal nga wax, lu mu la defalul nga wax, loo ñàkk wax.
Loo amul wax, 2 minute ñett nga jubali seen kër: yaay dama manqué lii, yaay defaluñ ma lii, yaay sama goro bi, yaay sama njëkke li, yaay sama jëkkër bi day jox yaayam di ma bàyyi, day def lii, day def laa, commencé di nettali ay nettali yoo xamante ni si teguwul fenn. Ndax ku ne xam na ni yaay ak doom danoo jegewoo ba nga xamante ni saa soo déplacé woo sa kër ga ngay sëyee, ñëw fekk sa yaay ne ko: yaay kan, man sama jëkkër démb nangam, sama goro nangam, sama njëkkee nangam, maanaam yulli la nekk ca biir kër ga yépp. Yaay yaay kase la. Moom it day am naqar bu nekk ci xolam boo xamante ni si la muy bëgg mooy doomam am jàmm, la muy bëgg mooy doomam kenn du ko génnee ci sëy boobu. Te amaana des fois la ngay wax lépp ay maanaam ay waxi ngelaw kase la. Te loolu rafetul ci jigéen boo xam ne dangaa nar a toog ci sëy nga ni dangay sëy. Li ma ci jublu ci wax rek mooy jigéen buy sëy du bari nettali. Jigéen buy sëy du def lu xew ci këram mu génnee ju ko ca mbedd ma, mbala génnee ju ko dem joxi ju ko seen waa kër. Sa yaay sa yaay la, sa yaayu jëkkër sa yaayu jëkkër la. Beneen bi mooy ñàkk sutura gi may wax. Luñ la defalul nga dem yóbbu ci say xarit wax. Des fois da ngay gis jigéen ñoo xam ne sax ñàkk sutura mooy waral tey sa jëkkër bettee la bànneex, jëndal la dara, indil la ko. Au lieu nga garder ko, bu dee yore la nga sol ko ñi ñi gis ko, mais faw nga gàddu ko yóbbu ci say morom, faw nga gàddu ko dem def leneen ak leneen, wax yeneen ak yeneen, maanaam genre defante yu ñàkk fayda yooyu da nga ciy gis ci bëri xale yu jigéen yi ñu ngi ko ciy def. Beneen point bi xale yu góor yi di métti lu it mooy salte gi nga xamante ni xale jigéen yi salte nañ ko. Duñu fóot, duñu paase, duñu toppatoo seeni njaboot, taluñoo toppatoo sax seeni jëkkër. Bu ñu añee ñi ngi ci mbedd ba, bu ñu ndekkee ñi ngi ci mbedd ba, bu ñu reeree ñi ngi ci mbedd ba. Te la ñuy lijjanti ci mbedd ba yépp amalu leen benn sens. Ndax jigéen buy sëy dëgg dañ naan waruta am àndandoo, waruta am xarit. Ndax ñoom des fois bokk na ci ñi nga xamante ni dañ lay influencer. Des fois ñu lay digal loo xamante ni si amul, te li ko indi yépp mooy fréquentation, li koy indi yépp mooy xarit. Ñuy moytu loolu, jigéen ñu bari dañ ci war a bàyyi xel. Ndax bari na fi tey jigéen boo xamante ni moroomu jigéenam moo tas sëyam. Day tas sëyam ba pare fexe ba dugg ak jëkkëram, ñëw toog di jël sëy boobu nga taxaw daal sama xarit war na ma, waru la, yow yaa war sa bopp. Yow yaa war sa bopp. Kon xale jigéen ñu bàyyi ci loolu bu baax xel, ndax nag bu fekkee da nga bëgg sëy, ñu dellusiwaat ci sunu yaay yi, nga bëgg yow sa yaay du lekk kaani, nga ñëw sëy si si kër, jàpp yaay jàmbur di ko kaani ba mu saf, di ko poobar ba mu saf, lum la ni lii bugguma ko, dama yor estomac, sa yoon nekku ci. Te jeegu miikar nag dafa bëri ci xale yi, dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ay miikar lañ. Danga leen di gis ñuy sedd seddulu, di yaru yarulu, bu ñuy nuyu di layam layami, nga foog ni ñi jeeg ju baax lañ, jeeg ju dal lañ, fekk ñoo gën a saay-saay. Ndax nag mag yi tamit ñu ngi muutuwaale loo xamante ni si te xale yu jigéen ñi ñoom ñoo leen koy def. Ndax am na mag yoo xam ne ndeysaan dañu yaru ba mel ni ki nga xam ne mooy sama yaay soxna Cooy, du ñu nettali, du ñu wax liy yàq diggante doom ak jabar. Bëgguñu ko ndax bëgguñu sëy ba tas ñi ne mère bi kat moo nettali wala moo tas wala moo def lii. Dañuy muutuwaale loolu rek. Suñ la nee damaa yor estomac nga ni waaw, boo ñëwee yaa ngi ca poobar ba, yaa ngi ca kaani ba pare tey ñaan chaque jour Yàlla na nga dee. Man mère bi daf ma sonal, waaye li mu bañ rek laay def. Léegi ñoom ñoo weer seen bopp, ñoom xale jigéen li may wax seen làmmiñ ñu rëy yi. Ndax yow da ngay def sa musiba ba pare génn dem toog ak sa morom nettali ko ko, ne ko buggul kaani waaye tey dama kaa kaani ba mu saf, buggul poobar waaye dama ko poobar ba mu saf, ma nga ca néeg bay xalangu, estomac baa ko daaneel, na dee, sama yoon nekku ci. Xanaa yaay du yaay kase? Ndax yaay ja nga bàyyi ca kër ga ak yaay ji nga ñëw fekk si, xanaa duñu benn kase? Daa jur ku góor ki rek, jur ku ji kii, jur ku jigéen ki. Mu am nag mbëggeelam ak cofeelam rek, Yàlla boole ko doomam daal di ñëw seppi la ci say biiri nawle, takk la, yóbbu la këram, suturaal la. Kon bu fekkee dangaa ñëw bëgg a jël yaay jooju saaf suuf teg ko ci kaw, teg ko ci, bëgg a jël yaay jooju def ko morom, bëgg a jël yaay jooju jàppee ko morso minaas, foofu moom boo nee sa sëy dafay dem, dangay nax sa bopp. Loolu moom munoo cee am sëy bu dem. Mag maay toog rek, bu fekkee mag mu xamul wax la rek mooy toog rek tey muñ rek. Bu fekkee mag ñu baax ñi la moom dañ naan Yàlla na la Yàlla soppi, ni nga mel Yàlla na nga ci soppeeku. Waaye bu dee mag mu safaanu rek, capable comme yow, wallaay da koy defanteeg yow ba mu saf. Ndax na xale jigéen ñi ne dañ meer yey dem di dëddale nit nag, boo ko naree, boo demee ba nar ko dëddaleeg doomam, moom bu la jekkoo dala koy def. Ndax nit bu jëlee paaka tiimale la ko bëgg laa rey, soo yoree paaka yow tamit danga ko koy def balaa mu la koy def. Ndax dafa am loo xam ne neexul. Nit mënul jur doomam fi mu ko war a juree, yar ko ba mu màgg, pattilu ko, làggilu ko. Xamoo moom mère boobu lan la daj kër baayam boobu, xamoo bu yan coono la fa daj, xamoo yan métit la fa daj. Yow nga bëgg a ñëw xale bu ndaw ñu takk la indi la, Nga bëgg a jël mère boobu toroxal ko ba mu ne tott. Tey bari na fi mère yoo xam ne ñi ngi yor ay AVC, di yor yenn affaire yi, naqar gi ñuy dund ci seen biir xol la. Yenn xeetu feebar yépp bu ñu waxee ñu naan mag ñi léegi wéruñu, mag ñi léegi lii, mag ñi léegi laa dara, xale yi ci la ñu bokk. Xale yi ci la ñu bokk, ndax des fois nga gis mag mu jabet, xale jël suukar def ko ci togg bi, yàqate ko ba mu yàqatoo, bu ko mag mi laalee jabetam bi yéeg, bu ñu yóbboo hôpital mu dee, yaa ko rey. Te fa ngay taxaw ca dëj ba yor sa mouchoir di jooy jooy seytaan, te fekk yaa rey ndeyu jàmbur. Te bu doon sa yaay la, da nga ko koy moytule. Nit nag loo teg ci sa der jekkul, bu ko def ci deru yaayu jàmbur, rafetul. Te it loo yéenewul sa yaay, bu ko yéene yaay jàmbur. Sëy sëy la tudd. Boo demee ba sentiratoo sa bopp, génnal dem sa yoon. Loolu moom kenn teewu ci kenn. May ma baat beeg damay dem moom léegi moom comme tulleeg maal yi moo gën ngay ñëw di rey lu kilifa jàmbur wala nga koy teg yenn yi, rafetul. Te it xeetu salte gi ngeen nekkee ñu bàyyi ko, nañu bàyyi xeetu salte gi ñu nekkee. Ndax it am na ku ma ci signalé woon ne ma sama jabar dama koy jëndal douzaine slip, waaye pour mu toppatoo boppam rek mënu ko. Douzaine yi lay sol ba mu mat sëkk, nee na mu jël ko sànni ko ci salle de bain bi. Jëkkër ji mooy dem ba ñàkk rusukaay wala mu am lu ko loo xamante ni mënatu ko supporter, nee na mu jël affaire yépp def ko ci soo, def ci omo pour bu ndaw si duggee bu ko gisee fóot ko, waaye nee na fa la koy ba boole ko nangu wut a togg ñami restaurant rek. Jëkkër ji bu wàccee day taxawaalu ci mbedd bi, taxawaalu ci mbedd bi ba heure tëdd dem jot, mu dugg fenn lekk li muy lekk dem tëddi. Loolu ban genre sëy la? Beneen jikko it mi ngi ci xale jigéen ñi, maanaam waxu guddi beeg coowu guddi gi. Loo mer suba ba ngoon jot, sa jëkkër di dang dangi dépense, di génn ci mbedd bi, xamoo naka lay dajal, xamoo fa muy liggéey luñ ko yekk, xamoo luñ ko fa wax, mu gàddu naqar boobu di tañ tañi di tañ tañi bay ñëw di la xalaatal suba dépense boo xamante ni si moom lay war a joxe. Nga ñëw teeroo woo ko reer, teeroo woo ko ndox, teeroo woo ko ataay, teeroo woo ko dara, lu dul nag commencé sa gel yi nga jàddoon, sa lii nga jàddoon, wax nañ ma da ngay doxaan fii, wax nañ ma fii la sa oto di dugg, wax nañ ma fee boo wàccee kay da ngay taxawaalu. Xam na yooyu nekkul loo xamante ni jigéen bu nar a sëy di nga ci topp. Jigéen waruta am jot boobu. Saa soo ko amee rek di ngay dugal sa bopp ci kàmb yoo xam ne xamoo, ndax góor ñi kenn moomu leen. Yow koo xam ne doo xëy doo nekk ak moom, su xëyee day dem liggéey ji, fa muy liggéey ji kan moo la ni mënu faa gis lu ko fa jommal mu toog fa, balaa moo ñëw mu dëbb la muy dëbb ba pare doog a egsi si biir kër gi. Yow la muy def ci sa ginnaaw mënoo ko xam. Kon bu fekkee da ngay nekk di lijjanti lu bari ci sa jëkkër, dalay indil yàqute. Te it manque de respect bi tamit xale yu góor yaa ngi koy wax. Nee nañ da ngay wax benn ñu ne la fukk, lii laa soxla ñu ne la defuma loolu, lee laay def. Maanaam di dëgëranteeg yow bopp, di tonganteeg yow bopp, di tonganteeg yow. Dem nañ ci sax ba ni dañ leen di tere seeni bopp, ndax am na ci koo xam ne nee na moom saa suy tëddee jëkkër ji jabar ji ñaari kiloot la yore xam boo xam ne nee na benn bi jiin la, benn bi joogin la, moom la dagg di ko tëddaalee. Su ko waxee lii nag du ko sax lijjanti, du ko taxaram, ay baat yu ñaaw la koy jël di ko tifaar. Xam nga mu nekk loo xam ne xale yu góor yi tamit ñu ngi dund yenn xeetu métit yoo xam te ne bul xam. Des fois nga gis góor romb la di waxtu mel ni dof, wala góor romb la bizarre, wala la muy sol du ndiroo, muy tañax tañax rek di dem, di waxtu rek, di jël loxo yi di baaj baajee rek. Nga foo ni góor gi ndeysaan dafa amee feebaru xel wala kii nangam ak na, fekk du dara. La nekk ca kër ga moo ko jàmmalul, moo ko mayul salaam, moo ko mayul yar, moo ko mayul sutura. Moo tax day taxawaalu rek di def ay yëfi dof. Góor genn wàllu góor yëpp seen genn wàll nekkatul ci ñoom. Góor ñu ci bari dee leen am seetlu rek ngeen leen di xool. Foo leen fekk dañ daan wax naan jigéen ñay topp naan yow la man la, yow la man la, mais da ngeen di dem rek des fois ngeen xool ñenn ci ay góor ñi, boo leen nattalee da ngay xam ne ñoom la ñu wàcc seen ginnaaw moo baaxul. Te Yàlla nañu Yàlla musal ni it ci beneen jikko bi ñuy wax mooy jigéen ju am fit. Jigéen ju am fit, lu la neex ngay def, dangay capable. Suñu waxee ngay ngóorowoo li nga xam ne maanaam gàllaaj lu ñu bëgg nag ci jamono bii ñuy wax, ndax jàpp nañ ni saa su seen sëy waree neex rek sëriñ yi la ñuy utali, saa su seen sëy waree neex ci maaman yi la ñuy dem weexal ko 25 000, 20 000 francs, yeewal ma sama jëkkër, bu mu faale ndeyam, bu mu faale baayam, bu mu faale kenn, na topp sama ginnaaw, lu ma ko wax na ko def, lii laa ca soxla. Su ko defee may dëbbate kër ga te kenn du wax. Tey góor yu bari ñu ngi seen biir kër yi, seen jigéen yi naan leen da ngeen a ñàkk fulla, amoo benn fayda, góoru nangam nga, góor jigéen nga, góor lii nga. Tayuñu ko, dañ leen di liggéey ba ñu toog. Soo fekkee sa jabar di dóor sa yaay wala di ko xas sax doo ci wax dara. Xam nga loo ko ci tegal? Mère yaa tooñ sama jabar, yow bëggoo gis sama jabar. Su ko defee yaay ja taxaw naan sama doom ji nangam dara, dañ leen a jaar ci sëriñ. Sëyu sëriñ mooy lan? Sëyu sëriñ mooy lan? Bu gàllaaj ga tojee ndax sóoraale ngeen la ca mën a xew lépp, dina mel ni xamatu la. Mu nekk nag quelques points yoo xam ne dañ ko yëkkati woon rek jëmale ko ci suñu mbokku jigéen ñi, ndax xam ngeen ni buñ ci doon wax fii ba déwén, nee naa leen du jeex du xaaj.
Waaye dañ koy yemale fii rek, du jeexee fii nag, waaye dañ ko fi yemale daal di ñëwaat ci ñi nga xamante ne mooy deuxième partie bi, suñu ci ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa di góor ñi.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.